Salaam gaay yi, ñu ñëw seetaanaat beneen débat. Suñ paree ñu joxe si suñ xalaat. Gaay yi, nañ seetaan débat bi.
Ultérieurement daal laa dégg.
Da ngeen di jaawale.
Waaw.
Nit bu la jàppee, dañ lay jëbal procureur. Bu dee retour de parquet la.
Waaw.
Da ngay demaat commissariat.
Waaw.
Non, du retour de parquet de.
Mais man Man gis naa léegi Gis naa ñu bind ne Bébé Diène envoyé à prison.
Mandat dépôt, mandat dépôt. Waaw, mandat dépôt mooy mandat dépôt bi quoi.
Waaw.
Xam nga, bon, xam nga, man Boy Kaïré laa doon woo pour am lu à défaut d'avoir le promoteur quoi.
Le Lutteur Bébé Diène envoyé en prison.
Boy Kaïré.
Son combat contre Zarko annulé. Man ah.
Waaw, mais ça Oui, mais xam nga problème mu source dafay am, xaw ma foo ko jëlee quoi, mais.
damaa lire ah. Ab journaliste la
Ah, d'accord, donc man, bon, c'est vrai, ah, c'est vrai. Bon, man aw ma si, man dama doon woo.
Lii la kii ba ah man article ba.
Article, waaw, mais lii dafay sori. Ah, le lutteur Bébé Diène devra prendre congé de l'arène. Son combat ficelé contre Zarko prévu ce dimanche 10 mai 2026 n'aura finalement pas lieu. Mais man kii ki ko bind rek laa bëgg xam, ah, la source.
Mooy seex la.
Ah.
Seex journaliste la.
Ah, très bien, très bien, très bien. Donc c'est bon, parce que ñun Boy Kaïré laa doon woo pour kii.
Woo ko, woo ko parce que Jamaïcain.
Ak kii bi. Peut-être que balaa kii dina ci am, waaye daal li xew, li am te am bu am mooy combat bi du am dimanche. Ça moom au moins ça c'est clair, c'est une évidence, combat bi du am. Est-ce que c'est un retour de parquet, c'est un mandat de dépôt, man xaw ma carrément, mais daal en tout cas combat bi du am. Il est toujours entre les liens de la détention. Mais loolu yëpp di ko indi bokk na ci affaire papier, maanaam ay faux papier et tout ça. Bokk na ci li ko indi nag mooy seen face to face ba ak Zarko. Fa mel ni am na ay kàddu yu fa.
Gisoo.
Yu fa Zarko.
Maître Tall confirme le mandat dépôt de Bébé Diène.
Mandat dépôt, d'accord, très bien. Non, c'est bon, yow boo ko waxee noonu la, s'il confirme rek c'est bon, c'est un mandat dépôt donc waaw, effectivement.
Mandat dépôt la.
Voilà, donc.
Maître Tall mooy avocat am.
Tall Mooy avocat am, d'accord. Très bien.
Kon mandat
Kon am na solo, mais loolu lépp di ko indi mooy wàllum kayit. Dégg gis naa sax démb ñu ne mu ngi Caaroy démb moom Jéer bi Jéen ak adjoint maire bi ko defaloon kayit yeeg yooyu. Bokk na ci li ko indi. Waa Régie, bu nu mënee déglu tuuti rek, Zarko dafa am ay wax yu mu waxoon ci seen face to face boobu ñu amoon. Voilà, c'est bon, ñu xool ko ñëw.
Dugg ci làmb ji ba pare ànd ak fédération bi, mbër buy duggat ci nouvelle génération làmb dañ lay may visa gratuite. Kon état bi, il est temps ñu dugg ci làmb ji ba pare ànd ak fédération bi, mbër buy duggat ci nouvelle génération bi. Ñun moom suñu wàllu wéy na, mais nouvelle génération bi, ku ci bëgg a duggati na jaar armée par force.
Zarko.
Loolu la ñu mën a def rek pour régler làmb ji, ñu bañ a bëri ay étranger. Bu ñu demee ba ay Mamadou Thiam, comprendre nga, di jël suñu këyit, comprendre nga, loolu dañuy métti quoi.
Zarko, Zarko.
Tamit nañu waxante dëgg.
Zarko. Defal na, da nga wax lu am solo. Loo xamante ni nii xamuloo sax ni muy indee discipline ci làmb.
Mais day indi discipline.
Waaw, parce que bu ñu waxee discipline.
Làmb dañ lay may visa gratuite. Kon état bi, il est temps ñu dugg ci làmb ji ba pare ànd ak fédération bi, mbër buy duggat ci nouvelle génération bi. Ñun moom suñu wàllu wéy na, mais nouvelle génération bi, ku ci bëgg a duggati na jaar armée par force.
Zarko.
Loolu la ñu mën a def rek pour régler làmb ji, ñu bañ a bëri ay étranger. Bu ñu demee ba ay Mamadou Thiam, comprendre nga, di jël suñu këyit, comprendre nga, loolu dañuy métti quoi.
Zarko, Zarko.
Tamit nañu waxante dëgg.
Zarko, defal na, da nga wax lu am solo. Loo xamante ni nii xamuloo sax ni muy indee discipline ci làmb.
Mais day indi discipline.
Waaw, parce que bu ñu waxee discipline, armée moo tax.
Moo tax mbër yi war a jaar armée.
Bango moo tax.
Comme États-Unis, basketteurs yi ni ñuy jaaree armée pour dugg ci, pour bokku. Sénégal dafa war a tàmbali actuellement.
Waaw, doo xaar ma Doo xaar ma
Dès maintenant. Waaye mënoo expliquer, da ngay argumenter. Bàyyi ma expliquer dama.
Ayca, docteur Zil.
Parce que làmb dañ lay may visa gratuite. Kon état bi, il est temps ñu dugg ci làmb ji ba pare ànd ak fédération bi, mbër buy dugg.
Voilà, kon mu ngi noonu mbokk yi, à peu près ah, dégg ngeen li nga xam ne parole yooyu Zarko génne, mu jur coow quand même, ah, mu jur coow quand même, indi lii yëpp. The Zambala, on va faire un tour de table, ah, par rapport ak réaction bi ak sortie bi Zarko def bu jural di Bébé Diène. Pour yow, c'est normal, c'est pas normal? Noo ko jàngate?
Waaw, ni ma ko jàngatee, nee na la rek, xam nga li am ni neexul kenn, ñun surtout waa famille làmb, parce que Zarko famille làmb la bokk, Bébé Diène famille làmb la bokk, Jamaïcain bi tëgg combat bi famille làmb la bokk. Tey boo xoolee Jamaïcain, journée bi sonn na ci lool, topp ci ay weer di daw, lu nekk mu daj, xam nga, mu ñëw am nu mu demee.
Combat bu dëgër bopp la.
Waaw, combat bu dëgër bopp la.
Ouais.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Yàgg nañu.
Mais dama naan pour man Zarko daa def erreur de communication quoi, parce que dafa génn hors làmb. Waaw. Parce que pour man lii wax ji du woon fii quoi.
Du woon fii.
Waaw, te du woon sax moom moo ko war a wax pour man. Waaw. Daa am lu ma si xaw a jaaxal rek, parce que man Bébé Diène kayitam papier bi dafa xaw a, pour man bokk. Bébé Diène def na si drapeau chef de l'État. Ñaata yoon?
Waaw.
Si papier boobu noonu. Depuis mu commencé bëre ba léegi moom lay bëree.
Avec le Mamadou Thiam quoi.
Waaw. Il paraît que dem na CEDEAO deux fois.
CEDEAO.
CEDEAO, waaw. Bu ma juumul.
Je ne me rappelle Je ne me rappelle pas avoir vu CEDEAO.
Je ne me trompe pas. Ah.
Équipe nationale daal xam naa ne.
Équipe nationale, waaw.
En tout cas CEDEAO fële équipe drapeau chef d'État daal dem na fa.
Si.
Mën naa am ñëw na regroupement wala V
Waaw, ba pare voyage si papier, même papier bi mu voyage si tamit.
Man bi may bëreeg moom sax, Bébé Diène. Si papier yooyu laa bëreeg moom. Boobu licence boobu la yor.
Turam boobu.
Yàgg na.
Ah, tur boobu.
Bébé Diène, Mamadou Thiam bii ñu koy wax, wax nañ ma ko, xam naa ne loolu moo nekk si kayitam.
Moo ne ci kayit bi, waaw.
Te Seexu la tudd, mais yooyu day erreur la yoo xam ne moom bi mu koy def loolu affaire papier bi dafa yàgg. Xam nga moom bi mu koy am, comme li Jamee koy wax, boobu mineur la.
Xale la quoi.
Am na loo xam ne boobu xale la.
Waaw, te Bébé Diène kenn mënu ko génn Sénégal.
Dañ ko defal. Dañ ko defal. Xam nga erreur bi kon mën na bañ a nekk si moom.
Non, du moom kay. C'est pas pour rien ñu jàppale.
Waaw.
Kii ko defaloon affaire bi ah.
Ok, waaw, ñi ko defal jàpp nañ leen.
L'adjoint au maire
Mais nag ñoo ngi koy ñaanal Yàlla teg ko loxo. Ñu bañ bàyyi ko. Zarko tamit erreur de communication la def. Ñu lii am na yoo xam ne ñun dañ koy xam te duñ ko wax. Maanaam moom ba ñuy bëree def nañ ñaari séance xaw ma ñett. Musuma tudd yooyu.
Mosoo ko, te yow xamoon nga ko ah.
Non, xam naa ko.
Oui.
Musuma ko wax.
Oui.
Amul sens.
Oui.
Jarul ma koy wax foofu, amul sens. Am na loo xam ne Modou Mbaye mii, man mii man amoon naa problème kayit, mais jaayuñu sama kayit sax. Ba Modou Mbaye mii nekkoon si kii bi, signature bi nii, dafa amoon problème kayit ci yooyu. Loolu problème mu état civil, Sénégal dafa am problème état civil. Problème mu état civil tax na ñu bëri buñ déposé visa sax duñ leen may. Ñu bëri ñi ngi déposé visa de teg ay dossier complet te duñ leen may, dañ leen rejeté ndax problème état civil. Même problème mu kii bi nii, ambassade États-Unis bi sax loolu la. Am na loo xam ne kenn du si xuus ba mu ëpp, ndax loolu du fii du place am.
Ñun kiiwu France bi ñun déposé nañu, ñu rejeté ñu ah.
Fii du place am.
Man déposé ñaari rejeté ba.
Yow.
Ah.
Non, déposé woon nañ, ñu rejeté ñu quoi, mais xam naa déposé nañ daal ñu retour, bon, dépôt groupé la woon.
Non yéen am na yoo xam ne moom ay ay dossier kii la rek, mais waaw.
Dépôt groupé la ñu rejeté. Bon, man personnellement man kenn mënu ma rejeté visa quoi. Parce que man bon, xam nga carte ANPS déjà boo ko amee rek. Bon, foo ko déposé da ngay, mais bon, comme dépôt groupe la, peut-être am na ñoo xam ne comme ñi nga wax ni.
Day am.
Day am ay.
Day am ñoo xam ne seen dossier yi day am problème, ñii day manqué, ñii problème mu këyit la ñuy am. Loolu dafa bëri Sénégal.
Ok.
Du kii kese. Partout dans le pays la. Su ak Sénégal gi yëpp la. Foo dem am na ñoo xam ne dañuy am problème mu këyit. Loolu moom état bi moo si war a jóg. Liggéeyaat ci liggéey boo xam ne. Comme li ñuy wax.
Te nag premier ministre wax na ci ah.
Ah.
Dégg naa Sonko mu ci àddu.
Non, dañ ci war a liggéey.
Sonko en a parlé, nee na nañu gën a ferme.
Ñoom ba ñuy soog a toog dañoo waxoon, dañ si waxoon.
Nañu gën a.
Loolu dañ si war a gën a liggéey.
Ouais.
Ñu bañ di ñi nga xam ne agent maire la, ñi nekk si état civil yi. Ñu bañ di jaay kayit yi. Ñu bañ di dugal loo xam ne du yoon.
Du bokkul ak Très bien.
Waaw, lu si bokkul.
Ibou, yow tam acteur nga ah, kii nga, noo gisee lii, la sortie de Zarko ak ba indi lii yëpp?
Waaw, mais man moom duma ko rafetlu parce que Zarko moom mënoon na bàyyi mu sedd rek.
Mun na bàyyi mu sedd.
Waaw, mënoon na, xam nga. Mënoon na, parce que programme yi yëpp mu ko ci indi, pour man métti na tamit quoi.
Métti na.
Te
Te moom sax dafay ci biir ah. Parce que combat bi ni mu méttee tey, bu sañoon tey bëri dimanche bu jeex.
Mais Bébé Diène, boo seet, boo xoolee carrière am rek, sa waay ni mu demee, da nga ko sax war a yërëm.
Yërëm Bébé Diène.
Waaw, Bébé Siir yi mu dundee. Xam nga ay Bébé Diène dafa feebar ak Bébé Diène lu mu dégg ko ba bëgg a suqaliku waat nii, nga xëy yenaat ko affaire bi. Saa Bébé Diène kay bu génnee si moom na jéem a xool nu mu génnee Sénégal gi, dem tukki nekk si leneen. Bàyyi
Ba pare mu naan xamal naa ko lu gën a garaaw loolu, dama ko waxul loolu, du wax, loolu du wax quoi. Zarko moo war a xoolaat ay waxam. Zarko moomul nit ñi, gën ko dof nit ñi, da jéem a nekk nit.
Kaaku bu
Ay xamal naa ko lu gën a garaaw, dama ko waxul, loolu baaxul, loolu kenn du ko wax.
Man kay damaa comprendre sax.
Waaw, Ibou.
Am na yoo xam ne naasul quoi.
Ibou, waaw, nga ne.
Waaw, ma ne man kay gars Zarko kay, waaw.
Mooy loolu.
Waaw, mooy loolu moom, wax dëgg Yàlla war na.
Dafa juum, ah.
Waroon na gën a rafet quoi.
Il y a des choses que
Xam nga te et puis Bébé Diène, xam nga yàgg na taxawal drapeau Sénégal.
Waaye.
Waaw, yàgg na bégal nit yi, wax dëgg Yàlla, mook ñoom Zamni daan nañ bokk ay regroupement. Comprendre drapeau chef de l'État ak yooyu.
Waaw.
Affaire yi nice ba dee.
Si.
Xam nga. Waaw, mais vraiment yenaat nañ ko programme yoo xamante ne daal, waaw. Te et puis comme Mais nag ba Bébé Diène am na fi, am na Sénégal ay nit. Xam naa ne ay nitam tamit duñ ko seetaan, dinañ ko taxawu.
Ñu ko taxaw.
Waaw, dinañ ko taxaw quoi, parce que àdduna mu solo. Ñun moom, ñun ñëpp ku si nekk gàkku mi, comme gàkku ni mu ko waxee rek. Ñun dañuy jóge fii dem États-Unis, jóge fii dem France, jóge fii dem fépp. Te xam nga, njuuj njaaj fépp nga am.
Nju waay.
Waaw, Sénégalais yi tey yi nekk bitim réew tey, bu ñu leen naroon bu ku si nekk bu ñu ko tegoon ci yoon rek rek, avion yi mun nañ bëri, ñu bëri mun nañ leen yëpp indiwaat leen.
Waay waay.
Yee, kon nañuy daw ak yërmande. Comprendre nga gàkku? Waaw, nañuy daw ak yërmande quoi, te xam ne tamit xam nga àdduna amul solo.
Et puis yooyu affaire boo diwante xeet daal, man mosuma ko rafetlu. Parce que maa ngi ko doon rafetlu kii fi ma ne leen les mille collines gi ngeen dégg tout seeg utu yi lu ko indi woon. Rajo bi ñuy wax les mille collines, foofu la jóge woon si yu mel nii quoi. C'est-à-dire que ay xeet ak ay lii la ak lee la, man yooyu mën na ñàkk quoi. Ñun ñëpp benn lañ, ñun ay doomu adama lañ, ay jullit lañu wala ay catholique wala ay ku nekk li nga gëm, mais ñun ay doomu adama lañ. Man daal am na yoo xam ne di si dugg daal. Wuli, naka nga gisee cette sortie de Zarko là?
Man xam nga Zarko xëy na juum na, mais man pour man quoi. Jëlewu ko woon intention bi yëpp.
Waaw.
Xam naa
Su xamoon ne wax ji dina ko indi lii. Kon xanaa du ko wax de.
Non, du ko wax.
Ah, du ko wax de. Su xalaatoon ne wax ji mën na waaye.
Mais wax bal la quoi, li ñu naan wax bal la.
Bal la bu xasee génn.
Mais signature contrat yi man, même bu Zarko mbër yu bari laay wax.
Xamoon li des fekk du ko wax.
Man même bu dul Zarko sax damay dégg yeneen mbër di dugg ci vie privée jàmbur. Ci ay signature contrat. Loolu man boobu c'est pas ça. Mën nga signature contrat, jaay événement bi, jaay ko mu neex te doo dugg sax ci ay vie privée nit quoi. Pour man.
Mën na ñàkk.
Mais léegi da ngay gis sax ñu lay wax sa vie privée di la yooyu loolu daal vraiment.
Mën na ñàkk.
Mën na ñàkk quoi.
Mën na ñàkk.
Bébé Diène aussi ñu ngi koy, man moom xam naa ko bi muy xale. Bébé Diène bi ma koy xam, bëreegul. Moom xam nga di fee dëkk rue 5.
Rue 5, waaw.
Man Fara dëkkoon Medina. Bi ma koy xam booy bu ndaw la, mais man sax seexu lañ ko wax, seexu Pël Fuuta. Loolu man fa laa ko xamee. Boobu def naa ay parce que am ay 10 ans, 11 ans, boobu booy bu ndaw a ndaw la.
Xale la.
Di ànd ak ñoom mbëri kewel ak booy dañu sax bu rey fan ci booy. Suñu booy woon de Bébé Diène ñu la ànd. Oui, mais man moom mosuma xam sax ne noonu la tudd.
Noonu la tudd.
Zarko aussi vraiment bu ëllëgee signature ak beneen mbër bu man daal pour man. Parce que aussi signature contrat yi, yenn saa yi ngay dem nit ne la waxal Sabala lii. Pour yàq.
Pour yàq.
Vie privée Sabala. Xamal Sabala lu bon ne la wax ko loolu du signature contrat.
Mën na ñàkk, ah, yooyu moom vraiment nekkul.
C'est pas bon.
Waaw, mën na ñàkk.
Même bu ko yoon wóor woon sax, man rafetlu ma ko quoi.
Rafetloo ko.
Wóor wóor, mais nag ñu ngi koy ñaanal aussi. Parce que comme ñaan rek la ñu mën. Ñu ngi koy ñaanal. État bi. Si bi yor dossier bi. Mu def ci yërmande. Dimbali leen ñoom ñëpp.
Incha Allah.
Macha Allah.
Yàlla baax na. Dañuy ñëwaat laataa kii rek, peut-être am na fu ñu waroon njëkkee mooy jaale.
Voilà.
Famille la làmb, xam ngeen ne Grand Mbagnick ak Brosse seen papa moo fi jóge, moo wàññeeku. Ah, ñu leen di jaale, ñaanal leen Yàlla sunu papa jooju dem, Yàlla na ko Yàlla xaare.
Voilà, franchement c'est désolant parce que combat bi nga xamante ni dimanche xaw ma 3 jours 4 jours moo des, tu vois, mu ñëw yàqu nii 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 ak combat bi ni mu diiree nii. Je pense que comme ni ñu ko waxee, am na parole, je partage ça, am na parole yi nga xamante ni waroo ko génne si ay signature contrat, parce que am na lu nga xamante ni vie privée la, tu vois. Wala même su dee da koy wax, mu bàyyi ba combat bi jàll, au moins mu sauver combat bi, parce que def na 3 ans mu door a wax lu muy wax. Donc franchement mbër yi war nañ xoolaat seen bopp, tu vois, war nañ xoolaat seen bopp. En plus aussi ñu xam ne ni au moins même su dul dara, mu yërëm kii nii promoteur bi, mu yërëm tamit Bébé Diène, parce que nekkoon na prison, génn, am feebar, tout ça, mu góorgóorlu, tout ça, tu vois. En plus promoteur bi moom tamit yàgg na trop, te combat bi dégg naa def na 3 ans. Donc loolu yëpp soo xoolee tey jii nii, donc yow Zarko, am na ni nga xamante ne waroon nga ko waxee, donte am na ñuy wax ni que bon dafa su ko xamoon, su xamul su ko waxee combat bi day yàqu, du ko wax. Man lu ma am lu ma wax moo que moom moo ko tey, moo ko tey wax ko. Voilà, il savait bel et bien ni que voilà, ça va faire euphorie, nit ñi dañ ciy wax, tout ça. Donc je pense que Voilà, moom moo bëgg a yàqal booy bi rek wax loolu, parce que am na lu nga xamante ne tey jii nii, voilà, waroo ko wax ci place publique même, wala même soo koy wax nga bàyyi ba combat bi jàll au moins là, voilà, doo des ak dara ak promoteur. Promoteur dafay dem, yow nga dem. Donc franchement, voilà, je partage la même avis que ñi nga xamante ni wax nañ ci affaire bi, voilà, ci plateau bi. Ok gars yi, di la wax ngeen abonné et en plus aussi ngeen, voilà, ngeen liker et commenter tout ça. En plus aussi, voilà, donc je vous donne, voilà, dig daje ci beneen plateau, beneen discours. Gars yi, jaa ngeen jëf.